Kooru njirim agsi na, kooru njirim agsi na, si weeru koor bi lay xewee, 3 TV moo koy teg. Kooru njirim agsi na, kooru njirim agsi na, si weeru koor bi lay xewee, 3 TV moo koy teg. Daan si ànd ak Panayis ay sa toog Baay Demba Daawuda ak ay dak Nuno, 3 TV moo koy teg. Kooru njirim agsi na, kooru njirim agsi na, weeru koor bi lay xewee, 3 TV moo koy teg.
Salaamaaleykum Aïssatou.
Maaleykum salaam sëñ Ndiaye.
Waaw, si loo nekk nag?
Maa ngi nii rek, xanaa wéet.
Yaa ngi
Maa ngi féexlu waa.
Néeg bi de tàng na lool sax.
Ah, tàng na moom.
Waaw, ana xale yi? Xanaa ko añ ba pare nga def ataay nag.
Ah, xale yi dañuy nelaw nag, xanaa ma woo la Daouda.
Ah, nga yaakaar Dawda moom tamit nelaw?
Nijaay, Daouda nelaw waru ko.
Ah.
Lu muy dox di nelaw.
Du tax ba du nelaw, moromam ñaa ngi nelaw, du nelaw.
Daouda nelaw waru ko, xaaral rek ma woo la ko. Daouda. Daouda.
Waaw tata.
Yow Daouda, mënoo bàyyi sama lay woo rek nga may tànqam.
Man dama doon nelaw.
Yow nelaw war na la yow.
Ah, te kaa bàyyi mu nelaw, yow nga ataay.
Nijaay, dama bëgg nga tëj sa gémmiñ gi, bàyyi su may wax ak Daouda rek nga ciy dugal sa gémmiñ.
Maa ngi jégalu.
Yaa ngi may dégg? Bàyyi su may wax ak Daouda nga di ci dugal.
Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu, comme que xale yaa ngi nelaw kay, man nga bàyyi rek mu nelaw.
Bi tege sa papa te ñëw jënd warga ak suukar ñëw ataaya. Na gaaw. Gaaw jëndal warga ak suukar ñëw ataaya, na gaaw. Bu ma la yàkkamti nag.
Gannaaw lu nu wax rek nga def ko xuloo. Lu wax rek nga xuloo.
Nijaay, xuloo
Baax na.
Xuloo ma, dama bëgg su may wax ak Daouda rek nga ciy génn. Sa yoon Wax ji mën na yem wala mënul yem?
Génn naa ci, génn naa ci. Mën na yem, pare naa, yeggal.
Waaw, ca ba muy neex.
Salaamaaleykum père.
Waaleykum
Na ngeen def? Ngeen jàmm fils. Naka waa rek gars? Soo ko Dañuy gisee gars.
Sant.
Lépp jàmm. Sinon nag.
Waaye taw feex.
Nice. Te suba ni baay. Lépp jàmm.
Waaw, sant bu baax.
Ah mais baay fils, tey sa kanam gi laaw na, nu mu demee noonu gars?
Loolu baay fils, maa ngi woon ci biir doon nelaw, xam nga sama tata bi woo ma, ay doomam ngi fii di nelaw, man la ñuy déranger, xam nga daal booy frère mooy loolu, billaahi mënu ma fi noppalu quoi, kenn mënu ma respecté moom mooy loolu, xam nga yaa ngi gis mooy loolu, bii bu métti laa dund fii booy frère, billaahi.
Non booy fils, li ngay dund sa gaale bi dafa tar. Te sunu jamono jii, sunu réew mi fi mu toll nii nii.
Mais frère, xoolal, bàyyi ci xel, sinon dañ lay dégg.
Ba bàyyi sa affaire yi ngay teg, bàyyi sa affaire lewet lewet yi, bu lewet bu lewet, gëmal sa bopp, góor da ngay dëgër, bàyyi sa affaire étudiant yi warul yolom.
Dama ko bañee.
Yàlla tax nga bañ ko.
Nijaay daal man xale bi neexuma dara.
Ah góor nit kenn du ko bañ.
Dañ ma neex kon seen jikkoo ma neexul.
Ci Yàlla. Xam nga xale yi lan la def rek.
Dañ ma neexul rek.
Ah, baax na.
Booy frère.
Gaale boo fi nekkee rek bu la tegul nit nga teg sa bopp nit booy fils.
En tout cas daal booy métti na quoi, wax dëgg Yàlla ni ma doonee étudiant moo tax xam naa ni moom mooy loolu quoi, dañ naan kii amul dara, tekkiwul dara quoi. Léegi xoolal, du ma mën a nelaw te yeneen doomam yi ñu ngi nelaw fii daal, sama papa rek moom moom fi bëgg daal, mu ma xam ni moom voilà, moom daf ma respecté, bëgg na ma lu ne, daf ma koy defal. Mais sama tata moom c'est autre chose, ay doom kenn du leen laal quoi, ñu ngi nag ñoom daal dañuy nelaw, man maa ngi nekk di sonn moom.
Waaw, koor gi ñëw na ba pare.
Loolu de booy.
Ataaya léegi mu jeex, léegi dootuñu sant ataaya, ñëppay nelaw. Koor gi ñëw na.
Amul belam. Ah, xale ñu naan bàyyi.
Waaw góor, waaw góor, nii la de. Sa yaay gërëm naa ko, sant naa ko. Góorgóorlu rek, lépp dina baax. Sa yaay mi sa àllaxira tey, gërëm naa ko, sant naa ko. Ñee moom bàyyi leen ñuy nelaw rek.
Eh, xale yi nag leen dencal seen ataaya.
Waa ñuy nelaw moom nu leen di
Dañuy naan, ñoom ñooy kii naan. Man gaaral safuma. Man soluma sagar.
Waaw, baax Baax na.
Damay gaaral. Bu nekkee man mii.
Man gaaraalu ma Bis boo fi defee lu jar a sant daan la sant.
Su ma baaxlewul kenn du baax. Kon nijaay, man baaxlew ma ni.
Ah, baax na, dinaa la sant, baax na nga.
Nijaay, yow da nga bëgg a jeng wala nu mu demee noonu?
Maa ngi jégalu, jéngu ma kenn nekk si àllaxira noonu ñu jéng si moom.
Ah kay, doom a ngi toog.
Maa ngi jégalu.
Doom ji boo ko bëggee wujjanteeg man day metti.
Waaw, maa ngi jégalu.
Ndax man Lii neex ci yow, man maa koy def.
Maa ngi jégalu. Dégg nga, maa bàyyi ma naan sama ataaya bi.
Naanal. Am baax na.
Ba doon naan nii.
Sa yoon newu ci.
Ah, boo naan lee ma naan.
Eh, ataay bi na tegu fi.
Naanoo koy doo bàyyi nit ñi naan.
Sa yoon newu ci.
Maa ngi jégalu.
Soof.
Jërëjëf, jërëjëf doom.
Naqare.
Jërëjëf. Di nga raw say maas.
Xale daal Métti métti rek.
Di nga raw say maas.
Na leen tegal seen ataaya. Bu ma la ko waxaat nag.
Waa xel la sa xarit boobu waay, Demba.
Xaw ma Demba, xaw ma Paate. Dama ne la xale yi nang leen wàcceel seen ataaya balaa Demba di naan.
Xale yi
Bu bëggee fu mu ataaya na toog seen kër. Fii tegaluma ko fi ataaya. Yow moom da nga ñàkk fayda. Ay xale yi ñoo la jiital. Waaye di nga xam ne fii nga may fekk man mii. Jéeg laa te mat naa sama place. Ñàkk fayda.
Du ma wax. Waaw soxna si, jugal nga andi ma sama rajo bi fee.
Daawda.
Munoo bàyyi saa yu ma la yónnee rek nga ni daw.
Nijaay, noppi.
Ci Yàlla.
Daawda.
Waaw tata.
Dugal ci néeg bi nga andi rajo bi jox sa papa. Munoo noppi.
Su ma la yónnee da nga war a jug andi ma rajo bi.
Yow nijaay, mën nga noppi wala mënoo noppi?
Maa ngi jéggalu.
Yow sa wax bari na, sa doole néew na.
Noppi na. Jërëjëf. Ni la kaay, toogal, toogal, toogal waay.
Fu mu toog jëm, nijaay?
Ah, bàyyi mu toog, lii dafa baax. Ñuy waxtaan ak ñoom.
Fu mu toog jëm laa wax, xale du tàmm toogaayu mag.
Ba doo waxtaan ak xale ñu xam àdduna tuuti.
Ma ne la boo bëggee waxtaan ak moom da ngay dugg moom ci néeg, waaye xale toogaayu mag xale waru ko ñeme, rawatina kii nga xam ne dafa wow bët. Boo ko gisee rek mu yor doxam gi ne bu sàcc.
Di nga bàyyi jàmm.
Xam na lépp.
Rajo Toubi 3 FM.
Waaw, baax na su ma waxee rek nga naan ma ay rek bàyyi daw bàyyi jàmm.
Ñu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Di leen yëgal ni weer bi feeñ na ci partout ci
Damay déglu, damay déglu,
Waxee rek mu ne ma bàyyi.
Ba doo may nii ma
pencum Tubé yëpp, li ko dale Gandon, Ngay Ngay, Bexaar, Njaxeer, Lebar, Njabeen.
Boo ma tee wax. Waaw, bu koor gi ñëwee rek yow.
Ñu ngi leen di wax ne weer bi feeñ na, di leen ñaanal
Koor bu bët
Bu yeboo nga am fulaay nijaay Woor.
kooru jàmm ak salaam.
Nijaay tam moo woor te say doom nga nekkal ak sa soxna.
Man ku ma xam woor la ma xamee.
Nijaay doo woor, tàmm nga sàcc lekk. Gàcceel nga ma fu ne. Ba ñëpp xam nañ sa ñàkk bu woor.
Baax na, baax na.
Góorgóorlu atum ren.
Comme Lu ma wax rek
nga woor. te sa bor koor yi sax xam naa ne fayoo ko.
Yan boru koor?
Gisuma ko foofa. Nijaay, yàgg nga am boru koor. Doo fay koor, nijaay.
Baax na, dëkkee di ma def nii rek, dëkkee di ma def nii rek.
Waaye Yàlla gis na lépp.
Baax na, baax na.
Weeru koor bi lay xewee, 3 TV moo koy teg, daan si ànd ak Panaïs ay sa toog Baay Demba Daawuda ak ay dak Nuno. 3 TV moo koy teg. Kooru njirim agsi na, kooru njirim agsi na, weeru koor bi lay xewee, 3 TV mooy teg.